Comme ni ñu doon waajee rek. Waaw.
Est-ce que comme ni nga doon waajee nga combat la?
Petit combat combat la, grand combat combat la.
Combat day wute de.
Barke Seydina moom dara wutewul.
Kii combat bi jaral mu jóge fi tukki.
Amul benn problème man fala.
Yokk cere dolli ñeex.
Kii jaral ma dem Pout.
Kii.
Barke Seydina Mohamed, maag waa jàmm gën si Kamba ñoo entraîné combat.
Demoo fenn.
Barke yonent bi bougé wu ma.
Sa waay daa mel ni daf la xeeb de.
Maa man, maa ëpp doole, barke sëñ Cheikh Fall.
Yaa mën.
Maa man, maa ëpp doole, maa ëpp sañ-sañ, gën a soxor. Kii du max moom, barki borom Touba, kii du max moom. Am su lu mu jógee moo waral sax kii ma jël ko, mais kii du max moom. Te bu bés baa dinaa la wan ne yow doo dërëm, maa la man, maa la ëpp doole, dinaa la jaay doole, duma la daan la. Dëkkul lébu laa jóge de.
Wuyul.
Jigéen sax day xeex, bàyyi loolu xel. Da ngay siggi di ma xool balaa ma laa dóor a mbaj léegi.
Soo ma dóoree ma noq la ba nga day.
Wuyu.
Maa la man, maa la ëpp doole.
Réew fuuf.
Maa la man, maa la ëpp
Maa la gën a réew fuuf.
Acca wuyu.
Maa la gën a réew 90 000 fois.
Dama lay ñuus par force.
Soo waxee mun nga ma noq, da ngay sóob.
Barki Seydina Muhammad Dama lay duma.
Waxoo dëgg. Sa drianke bi moo lay xaw a rey.
Waaw, mais nice moo tax mu mel Gisoo mel yow da ngaa ngaris ginaaru Ginaaru kokkali nga.
Sa drianke bi moo lay xaw a rey. Man amul benn problème. Ponkal yi fii, ponkal yi fii lañuy jaar di mbelele.
Ginaaru kokkali nga yow mel nga.
Ponkal yi fii lañuy jaar di mbelele yi. Ku xam doomu jaama gën, ku xam doomu jaama gën.
Tapet nga.
Xam ne diis.
Amoo dara jaama gën yow.
Amal dara yow ay daw làqu ngeen, ay daw làqu ngeen. Yéen ay daw làqu ngeen.
Yow amoo fa mbamba.
Ay xeeru ngorom bi tuddee ko sa bopp, tuddee sa bopp ay fëgg la.
Quatre Quatre kaar nga am doo
Yéen ay daw làqu ngeen. Yow waxu soxor ngay wax. Yow tappen nga, amoo fit.
Amoo mbamba.
31 décembre naa la wane amoo fit.
Ginaaru kokkali nga.
Billahi.
Maa la man, maa la ëpp doole.
Ponkal yi fi jaar.
Barki Serigne Bamba.
Ponkal yi fi jaar.
Bokar defal ni ma xool ma.
Mbeleleli rek.
Moom mu ngi lay gis, moom mu ngi lay gis.
Jour combat laa lay xool. Wan ni la maa la mën fuuf.
Mu ngi lay gis.
Amul benn problème. Dina leer, dina leer, yow tappet nga.
Dara génn sa tubéy yow.
Waxoo dëgg, fenkat nga yow, da ngay sóob.
Ah.
Waxoo dëgg.
Tu insultes.
Acca waxal rek, waxal rek te bul saaga, waxal rek. Acca.
Saaga ma de. Dama leen jox respect, du ma saaga.
Acca.
Saaga du ma saaga mukk.
Acca.
Du ma saaga si micro. Ñoo la daa ko wax fuuf. Lii rek nga mën simb. Lii rek nga mën simb.
Dégg nga lim la wax nag, nee na moo la ëpp doole, moo la mën.
Amul benn problème, ay moromam jaar nañ fi. Ay moromam jaar nañ fi, lii lañ doon wax.
Daa mel ne daf la mere nag.
Am man waay, man ku ma bëree damay mere. Ku lekk sama avance da ngay fanaanoo di ma mere. An bu ar bi nee par sa mere da ngay jël tege ko nee.
Dégg nga lim la wax.
Bu baax. Combat bi jaral na ko ba mu dem ba tukki.
Waaw.
Naka jour combat bi na taxaw bëre. Lu mu wax nii, ay xeex yi mu wax nii nii, na taxaw jëfe ko.
Ah, mu ngi sato de.
Ñaay tabale amuñu fit. Nu ma si gën a métti ngay def ay interview naan maa ngi sant sama yaay Alima Gaye.
Mu ngi
Maay caatam Alima Gaye, maay caatam. Alima Gaye maay caatam, maa ngi nii.
Est-ce que doo leen séddoo Alima, est-ce que doo leen ko séddoo rek?
Déggoo ma de. Maay caatu maire bi Alima. Alima mu nga tudd.
Waaw.
Waaw, yaa ju baax a ngi noonu. Maa ngay sant di ko gërëm.
Fëgg la, dégg nga lim la wax, nee na mooy caat.
Lamba ji lii rek la si am. Kii ginaaru kokkali la, na mbele mbele la ba bés ba bu ñëw tëdd. Kii du max moom, barki Serigne Cheikh Fall borom digal, kii du max moom. Kii li ma liggéey xajul si kawam.
Fëgg la nag, mu mel ne da nga wóolu sa bopp ci combat bi de.
Te muy wax benn affaire, muy wax waxu xeex. Xam naa leen ay tapet lañ, dañuy yooru, mais diw naa ko bu mu fees. Boo ñëwee ma génn la def la noonu.
Tànk yi amul doole, man sama tànk amul doole. Man diw ma dara. Jour ba rek la ñuy xam ne diw naa wala diw ma.
Booy ginaaru kokkali nga, mënoo am doole.
Amul benn problème.
Ginaaru kokkali nga.
Man booy laa. Kii moom mag fuuf.
Tax ma may yow.
Moo la mag.
Booy bu ndaw laa, booy bu ndaw fuuf, maa sama caatu yaay.
Booy nga yow.
Barki yonenti yàlla Mohamed. Kii bu dee moo ma mag. Kii bu dee man maa ko mag, yàlla na ko yàlla may ndam. Bu dee man maa ko mag, yàlla na ko yàlla may ndam. Kon may wax chaque jour rek. Booy laa.
Nee na combat bi yooru nga ci yaakaar.
Seen ndey waalo waalo. Billaay wallaay, di sant waa Diamaguène bu baax a baax, di leen sant bu baax, di sant waa Janwaar ma jóge. Maa leen sant bu baax, ku si mel ni imam, ku si mel ni ak soxnaam. Waaw.
Dem nga voyagé nga, moom tam dem na Dionewar de.
Ñun ñëpp a ñuy bége, àdduna ñuy bége, ñun ay Baay Faal lañ. Doo dégg ñu naan neex ñëpp saf ñëpp ñooy nii. Déggoo Bokar, neex ñëpp saf ñëpp ñooy nii. Voilà. Jaama gën ki ma fa tuddee sama bopp, dama koy sant di ko gërëm. Fëgg la taalibe sëñ Saliou, kooku damay am combat mu yëkkati xaalis bu bëri, ay 500 000 di ma ko may. Kon turandoo boobu jar na ko. Dégg nga fi ma waxee? Mais kii turam bi mu tuddee boppam.
Doomu jàmm gën.
Waaw, moom xeeñoo ko, xam nga tax xeeñoo ko. Kii ay 4 4 car lay am, ay yooyu noonu, xam nga. Parce que amoo mbamba, lamb xamu la. Yow lamb xamu la. Grand combat boo ko bëree, yàlla.
Déggoo ma de.
Kii waxalee xew.
Kii déggoo ma de. Kii fu ñuy bëree man maa ko moom, man maa ngi mbër fu fa njëkk a bëree. Kii fu muy bëree man maa ko moom.
Sant ma gërëm ma, maa tax nga bëre grand.
Ku mu fa bëreel da ngay daanu.
Arène nationale.
6 combats la am, 5 victoire benn défaite, yow 3 combats nga am. Maa la may chance, yow dama lay may chance instant yi.
Ëpp la kase gën la.
Barki Seydina Mohamed, boo xayee yaa ma kase waxoo dëgg. Yow waxu soxor rek ngay wax.
Yow waxul soxor ngay wax.
Aca wooteel.
Maa man maa ëpp doole.
Billaahi damay sóob.
Aca woote leen.
Mënoo ëppoo doole.
Lébu yi buñ dalee sa kaw nga
Man faale mooy lébu, man maa lijjanti lébu.
Faale woo lébu yi.
Waaw, yow foog la bu ngor faale ma la.
Waxaatal faale.
Yow faale ma.
Woote, wootel, wooteel, aca wooteel, wooteel.
Boy, maa la gën a woy 100 000 yoon. Barki Alaaji Fàllu.
Aca woote leen.
Ma mel ni ma mel ni ma déggoo jeegu faris bi. Jeegu faris bàyyi nii, gisoo ma ni ma mel. Man dama am taat, am doole. Yow ginaaru kookali nga.
Aca woote leen, woote leen.
Naa la dóor dóor metti.
Woote leen, wooteel.
Yow di nga xeex. Di nga xeex. Di nga xeex.
Yàlla Mohamed.
Déglu ko, xaaral, xaaral.
Journaliste.
Waaw.
Réeli gars yi nañ ko bàyyi fii. Sama ménager yaa ngi may dégg, Abdoulaye Ndiaye.
100 000 la fa dese nga naan.
Nañ ko fi bàyyi.
Nga bàyyi fi, yow da nga fayagul seet.
Nañ ko fi bàyyi réeli gars yi. Yéen journaliste yi nañ ko fa
Da nga da nga ne ndax di nga xeex yow, waxal si loolu.
barki Seydina lu bis bi laaj.
Dama ne la ndax di nga xeex laa la laaj. Eh, tontu ma.
Ma dóor ko ba rey ko.
Yow di nga xeex yow. Man ngay waxal, waxoo ñii, man ngay waxal.
Déggoo ma de. Keesu néew laa indi, keesu néew stade.
Xool ma fii, xool ma fii.
Keesu néew laa indi stade. Ñii ñoo ñëw pour ñu jël ñu.
Dama ne nga xool ma man, yow xool ma fii waaye yow tapet nga rek, yow mënoo ma xool sax.
Yow amoo fit.
Une minute doo ma ko xool.
Yow amuloo sóob.
Barki Serigne Bamba, maa man maa ëpp doole.
Yow amuloo sóob. Amoo fit, tapet nga, lii lañ ngeen mën ay simb yi, seen simb yi rek ngeen mën, seen simb yi.
Rang sa biiba rang. Cang cang.
Du seen simb yi mënoo leen ko.
Gaañ.
Seen simb
Dama lay gaañ. Yow yaa ngi si ginnaaw barrière yi, toogal foofu, ginaaru kookali nga.
Moo la dàq simb.
Famille bi noonu lañ mel, ginaaru kookali nga.
Moo la dàq simb, yow mënoo simb.
Yow yaa ngi si ginnaaw.
Côté mobilisation.
Mobilisation ñu ngi koy waaj. Ngor, Waxaam, Yoff, Almadi, Tarawo, fukki penc ak ñaar yëpp. Waa Fass ñëpp ñu ngi oo ñëpp. Yee rawatina waa waaw lébu gi. Askanu lébu ñu ngi woo ñëpp. Ñun ay lébu lañ.
Nee na arène nationale moo fa njëkk a bëre de.
Doo dégg kii. Waaw, njëkk a fa bëre waa déglu Mara, déglu ma.
Maa bay bëree grand combat si maa lay war yow mii.
Waaw, déglu Maa tax nga bëre grand combat, déglu ma. Ah, déglu ma.
Bàyyi ko. Tudd ma Mara doomu ñaax wala.
Fekk na boo watul léegi ma dóor la mbaj. Barki Serigne Bamba.
Wooteel.
Léegi ma dóor la mbaj.
Wooteel, wooteel. Non, mbéj du fi am yoon parce que for père Cuune père Père Cuune nga fi, père Cuune nga fi.
Ginaaru kookale nga, dama lay
Xanaa ginaar kookal li may tese si yow.
Aca wooteel.
Xam ban jour laa lay tese?
Wooteel.
Barki Alxuraanu Karim laa la wax, xam ban jour laa lay tese?
Lamb ko.
Ne ban jour laa lay tese? Le 31 laa lay tese.
Lamb ko. Maa ëpp doole maa
Su ma la daanee ba nga ñibbi ngay soogaan maa lay tese wa tese yow mënoo.
Doomu jàmm gën, wooteel, wooteel.
Munoo.
Bu ko laal, bu ko laal, aca bu leen laal.
Munoo, munoo.
Garaawul.
Non, dañuy signé, dañuy signé.
Boo loolu garaawul, loolu
Dañuy signé, yow mënoo.
Aca woote leen gaaw. Woote leen.
Dama taxaw sa place, dama taxaw sa place.
Maa la man maa la ëpp doole.
Dama taxaw sa place.
Waaw, wooteel ba pare, wooteel.
Dama lay duma duma yu metti.
Amul benn problème.
Doomu jàmm gën, Wooteel.
kaw de. Man maay fuy koy kaw, man maay mbëru mbayar yi.
Dañuy woo parrain bi, dañuy woo parrain bi, wooteel gaaw.
Waaw, di sant waa Diamaguène bu baax a baax. Di sant waa Thila, di sant bool bool yëpp. Ku si mel ni sëñ Saliou Thiaw, maa ngi koy woo si combat bi. Waaw, di woo waa jàmm bu baax, ku si mel ni Galas jeune talent, maa ngi koy woo si combat bi. Ku si mel ni Grand Dio, ah, ku si mel ni Bisou Fall, maa ngi leen di woo si combat bi. Di woo autorité Diamaguène yëpp, di jënd bolok yëpp, maa ngi leen di woo. Di woo Tarkindaa bi Siteu, di woo Tarkindaa yëpp, di woo waa Diamaguène ñëpp, jag saa waalo. Waaye ay yu nekk Diamaguène yëpp woo naa leen si combat bi. Waaw, ma jàpp gan gi defaral ko cur.
Incha Allah rendez-vous le 31.
Waaw, yàlla baax.
Wool parrain bi mu ñëw. Wool parrain bi mu ñëw en attendant. Yaakaar naa ne wooteel gaaw.
Waaw, di woowaat rek, di woo ni nga koy waxee DG bi daa moom bu ñëwee day jël 10 bolok. Daa doomu Farba Ngom ñu ngi koy woo si bés bi, bu ñëwee day jël 10 bolok. Mor borom Italie ñu ngi lay woo bu baax a baax. Mor day jël 5 bolok. Mais balaa loolu ñuy woo ñëpp, ñoom Baye Boris, Mama Gueye, monsieur le maire Amadou Gueye ati Ngor, ku lim juum, ñoom Karim Ndiaye, ñëpp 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 ñu ngi lim ñëpp. Mais tamit di lim ñi ma àndal.
Di woote nag jàmm, fair play supporters yi.
Ñun jàmm ku ñu xool xam na si jàmm lañ ne. Ñun Ngor ay noble lañ. Ñun si jàmm rek la ñuy dox. Di woo booy ma àndal muy Tarkindaay, ñoom Babou Gueye, Abou Niasse, Ahmed xama mooy loolu. Di woo gars yi suuf, yaa may dégg. Tara Macky nag mooy loolu, ki ñu tuddee drapeau bi ñu ngi koy woo bu waaw Macky Tara, doomu nday Macky Sall, waaw doomu nday Mam Fall, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Ba xanaa da nga feebar, yaa ngi wax rek.
Voilà, Xam affaire bi lan la? Nañ bàyyi affaire tarkindaay. Tarkindaay ñoo ngi jàmm gën. Kan moo fi indi tarkindaa? Du Siteu. Jàmm gën la yeewoo. Tarkindaay ñun ñooy tarkindaay. Di sant waa Dóor ci Mati bu baax a baax a baax a baax. Di sant Ous Komé, di ko woo si combat bi. Bisou Fall maa ngi koy woowaat si combat bi. Waaw, di woo Lamine, maa ngi koy woo si combat bi, Lamine Seras. Di woo waa jàmm gën ñëpp, bàyyi ma kenn. Bàyyi ma nit.
Fëgale mi yaramam tàng na.
Amul benn problème.
Ayca Macky Tara kaay.
Amul benn problème.
Parrain bi.
Nag waaw, mais LP moom kenn mënu ko fay. Parce que tuddee nañu làmb, ñu delloowaat ko président Macky Sall. Bon, def na lu rafet. Tey Bon, ñaari mbër yi nañ def fair play. Ku mën sa morom daan. Après danaa gis LP ku ko daan sa waay dina leen jox ba beneen ko combat.
Incha Allah.
Beneen grand combat daal.
Beneen grand combat. Waaye looy wax si LP?
Maa ngi koy nuyu, di nuyu Commandant, di nuyu Rang Gémi, di nuyu mbër yëpp.
Commandant Thioune.
Léegi daal maa ngi wax LP ko ñoom ñaari mbër yi ku daan mu jox ko beneen kii.
Incha Allah.
Pare naa pour ànd ak
Ñaari mbër yi, déglu leen, parrain bi nee na yéen ñaar ku daan promettre na la beneen combat boo xamante ni te LP moo koy tëgg. Tàcc leen loolu, gars yi.
Te attention de, ñaari mbër yi ku daan mën na leen jox billet Angleterre.
Nee na ñaari mbër itam ku daan mën na la jox billet Angleterre. Kon loolu yaakaar naa ne jar na rayante. Aca LP, li ngay tëjee rek gaaw.
Waaw, Macky Tara mu ngi nii daanaka.